Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Teg xeer wi njëkk ci jumaay Njaareem, lundi 11 mars 1918, tolloo ak altine 27 ci weeru maamu koor ci atum 1336 ci gàddaay gi. Liggéey bi mi ngi àgg bisub vendredi 24 août 1924, tolloo ak bisub ajjuma 10 fan ci weeru tamxarit ci atum 1342 ci gàddaay gi. Ñi ngi ko tijji bisub vendredi 29 sulet 1927, tolloo ak bisub ajjuma 29 ci weeru tamxarit ci atum 1346 ci gàddaay gi. Ki njëkk a jiite ajjuma ci jumaay Njaareem ji mooy Maam Cerno Birahim Mbakke, moo njëkke doon imaami ajjuma ci jumaay Njaareem ji. Ajjuma jooju mi ngi tolloo woon ak vendredi 29 sulet 1927, yemoo ak ajjuma 29 ci weeru tamxarit ci atum 1346 ci gàddaay gi. Ci la Maam Cerno Ibrahima Faati Mbakke njëkke jiite ci jumaay Njaareem ji. Jenn ajjuma jooju it la fa Maam Cerno Ibrahima Faati Mbakke masa jiite, mooy ajjuma ji ko doon tijji. Gannaawam ñaareelu imaami ajjuma jumaay Njaareem mooy Sëriñ Afiya Mbakke. Gannaawam ñetteelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Mbakke Kandi Buso. Gannaawam ñeenteelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana. Gannaawam juróomeelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Nuunu Jaxate, di doom ci Sëriñ Mbakke Jaxate. Gannaawam juróom benneelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Dam Buso. Gannaawam juróom ñaareelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Malik Jeng. Gannaawam juróom ñetteelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Xalifa Lo. Gannaawam juróom ñeenteelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Usmaan Silla. Gannaawam fukkeelu imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Bayma Soxna Lo. Gannaawam fukkeel ak benn imaami ajjuma jumaay Njaareem Sëriñ Muhammadu Muxtaar Jóob, di doom ci Sëriñ Ahmadu Tafsir Jóob, di doom ci Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana. Mooy fukkeel ak benn imaami ajjuma jumaay Njaareem ba jamono ji ñuy wax ak yéen mooy imaami ajjuma jumaay Njaareem. Imaami korite ak tabaski bu jumaay Njaareem, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul moo njëkke doon imaami korite ak tabaski ci jumaay Njaareem ci li ko dale ci atum 1924 ba ci atum 1927. Li ko dale ci atum 1927 ba ci atum 1946, gëstu bi indi luñu ko. Waaye li ko dale ci atum 1946 ba ci atum 1966, Sëriñ Basiiru Mbakke, di doomi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul, moo doonoon imaami korite ak tabaski ci jumaay Njaareem. Gannaawam li ko dale ci atum 1966 ba ci atum 1978, Sëriñ Seex Mbakke Gaynde Fatma moo doonoon imaami kori ak tabaski ci jumaay Njaareem. Gannaawam li ko dale ci atum 1978 ba ci atum 1985, Sëriñ Mbakke Madina moo doonoon imaami kori ak tabaski ci jumaay Njaareem. Gannaawam li ko dale ci atum 1985 ba ci atum 2007, Sëriñ Moustapha Mbakke Basiiru moo doonoon imaami korite ak tabaski ci jumaay Njaareem. Gannaawam li ko dale ci atum 2007, Sëriñ Muntaxa Mbakke Basiiru moo doon imaami korite ak tabaski ci jumaay Njaareem ji ba jamono jim tàmbulee jiite ci jumaay Tuubaa ji. Ndax Sëriñ Muntaxa Mbakke ibnu Sëriñ Basiiru gannaaw gi dañ koo andi Tuubaa mu fay jiite kori ak tabaski. Ñu wuutal fa nag Sëriñ Alxaaji Mbakke ibnu Sëriñ Basiiru Mbakke. Gannaaw bi Sëriñ Muntaxa ñëwee jumaay Tuubaa di fa jiite kori ak tabaski, Ki ko wuutu woon ci jumaay Njaareem ji mooy Sëriñ Alxaaji Mbakke Ibnu Sëriñ Basiir Mbakke, moo fa wuutu Sëriñ Muntaxa ci jamono jooja ba jamono jii ñuy wax ak yéen. Moo doon imaami kori ak tabaski ci jumaay Njaareem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.